Baye Malick, mu mel ni café Touba gi ngay jaay, tudde ko café Touba Makarimal Akhlaq, lu la dee la wala yaa am sa xalaatu bopp def?
Waaw, Sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou
Daa jeex.
nga xam ne
Waaye baax na.
mën nañu wax ne moo ñu yar si loxoy boppam.
Boo ko dindi rek jeex na, mu jeex.
Moo ñu wax ne Makaarimal Axlaaq mënoon naa ko def si ay téere ngeen koy jàngale, waaye ma xam ne lii day yéex, ma jël ko def ko seen jëmm yi.
Bu cëpp bu amee problème rek gaawal jënd. Bu dee mu doxal boppam jege na ko. Kon chargé.
Bu ko defee
Déet, da nga
ngeen di ko doxee, nit ñi di ko jàng si yéen.
Xam-xam ba ndaw xam ba fépp rek.
Bi ma xamee secret boobu nag la ma sëriñ bi tawfiixal,
Waaw, man damay chargé waaw, du ma ko fàtte.
ma jël café Touba bi dippee ko Makaarimal Axlaaq.
Man saa moo xamee ne dama am émission suba ci guddi laa koy def, fàtte.
Loolee ma war a ñu jël café gi tuddee ko Makaarimal Axlaaq bàyyaas.
Jërëjëf Baye Malick, mu mel ni café gi ba nga ciy door metti woon na metti boo xamante ni ku ci nekk gisoon na ko, waaye ñu dem ba benn jamono gis mu gën a tawféexe.
Waaye man ko bàyyi mu naan,
Mu mel ni ñaanu Baye Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq dugg na ci biir.
man ko bàyyi mu naan ndax dox na.
Waaw,
33
daf ñoo wax ni
ndax boo ko dugalee day yàq, day yàq. Waaw, day suus comme bu xamee am dindi rek bàyyi.
léeg-léeg nga jékki-jékki rek gis nit am, ñii ne da ko sàcc, ñii ne da ko triande, ñii ne da ko lëbëj. Waaye Sëñ Abdou Karim Mbàkke nee na dara may ko lu dul Yàlla Yàlla. Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fall nee na Yàlla nga Yàlla day mel ni saan si biir si biir. Waaw, benn rek mooy jékki-jékki dal. Yàlla nga Yàlla googu nag maam ñu doon ko sàqoo fu ne, ñu tàmbalee ko suñuy waajur, muy bu góor bi ak bu jigéen bi. Buñ ko suñ borom dimbalee ba noppi, si lañ ko sàkku si jëmmam jooju moom Sëñ Abdou Karim, sàkk ko si njabootam. Saa su ne ñiy wër gaa yu baax di ko sàkku si ñoom, waaye moom moo ñu dimbalee loolu. Ñu mu doon loo xam it wax dëgg Yàlla luñ gëm la. Yàlla Yàlla ko daal jàpp nañ ni moo ñu topp bàyyaas.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Malick. Mu mel ni am na ñoo xamante ni Malick am na ci beneen xar kanam bu ñu xamee woon jëwriñ Malick, mu mel ni mu indiwaat beneen xar kanam, mu mel ni loolu tamit ba tey liggéeyub sëriñ bi feeñ na.
Waaw, xam nga Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu mooy tarbiya noonu, nga xam ne moom day faral di wax ni man soxlaa ma sunguf, li ma soxlaa mooy dugub. Bu ma jëlee dugub bi def ko sunguf, jox jaam yi ñu jariñu. Mais nit ki boo ko bëggee dimbali, da ngay fekk sa mbooy ga, ñëw indi ko teg si yoon bi. Waaye bu fekkee da nga toog si yoon, toog maanaam toog si yoon bi ba noppi bu fekk la si, kon dimbali woo ko. Kon ñu dañ nekkoon si mbooy ga, Sëñ Abdou Karim Mbàkke Sëñ Fallu moo jéggi raay bi ñëw jël ñu defar ñu bàyyaas.
Jërëjëf, mu mel ni Baye Malick, sa diggante njabootu Baye Abdou Karim borom Makarim Akhlaq, mu mel ni sëñ Gala Sindidi, comme ni nga ko waxee sànq, mu mel ni Baye Abdou Karim moo leen boole ci passé boobu nga xamante ni dund ko ba mu jël ki nga xamante ni moom njabootam teg sa loxo. Ci passé boobu laa bëggoon leeral tuuti rek ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñuy bàyyi xel ci nga xam ne mooy Fall TV ak Daaru Baaxum TV, sa diggante ak sëñ Gala Sindidi.
Waaw, sama sëriñ, sama lépp, ndax ñun doomu aadama yi umpale wuñu ne maanaam Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fall lañ sukk jébbalu, joxoon ko seen bopp, mu mate ko sëg nag, def li mu war def yëpp si ñun. Mën naa wax ni dem ba wàccoox ñun, mu boole ñoo sëriñ Gala Sindi si saayir, boole ñoo xam si baatin. Moom it mu doy ñu sëkk, ñu mujj Yeesu si moom, ànd ak moom ngir liggéey Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu, ànd ak Sëñ Gala Sindi ngir liggéeyal borom Tuubaa. Waaye si tawfeexu Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu moo ñu boole moom si saayir, boole ñoom si baatin. Waaye Sëñ Gala Sindi ni mate ko sëkk nag, ndax sëriñ la boo xam ne maanaam waroon na diis la, waroon na rëy la, waaye dafa oyof, wàcce boppam, di wan taalibe yi ne la maa seen maa seen maa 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 sa maa yéen ñoo bokk sëriñ. Moom noonu lay doxee, nga xam ne day jógee ba parcelle ñëw si barab bi, def ko muy barabam, di fa naan say café, ñuy am ay aajo saayar ak baatin, mu duñu si taxaw baax a baax baax. Lépp maanaam li nga xam ne maanaam noonu la sëriñ bu war a doxee diggante taalibe, maanaam mu di ko jëfe ñun. Moo waral muy jëmm joo xam ne maanaam matee na ko sëkk nag. Waaw, Sëñ Gala Sindi matee na ko sëkk, mu waral ñu jox ko suñu bopp ngir.
Jëm sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu.
Jërëjëf Baye Malick, mu mel ni ci café gi la ñuy dellusiwaat ba tey. Mu mel ni Baye Malick lu mu mel café gi ko ko def. Baye Malick lu mu am café gi ko am. Sa diggante café.
Waaw, sama tubaab maa koy wax laa moom dañ ciy sawar, ndax bëri na si ay jaam yoo xam ne maanaam teg nañ seen bët. Dama koy waxee fa saa su nekk rek, du ma rus di ko nettali. Si 200 lañ tàmbale, daan segg suukar 300, daan def jënd suukar 300, kaas 300, café 350, ñoo ci ñu fukki dërëm. Soo lañ tàmbalee, bu ko defee ñu segg di jaay, teg benn table ak benn banc, toog di fa xaar sëriñ bi nag. Waaw, tàmbali gi nag moom doyoon waar lool sax. Waaw, metti woon lool, waaye lenn rek lañ jël utiliser ko. Sëñ Abdou Karim daf ñu ne fépp fu ngeen nekk di fa wut mbaa di fa sàkku xam-xam rek, na leen xam-xam bi ngeen di sàkku mbaa li ngeen wut na leen ñor. Waaw, saay su demee ba li ngeen xam ne maanaam li ngeen wut am ngeen ko rek, maanaam coono gi mën na wàccoo ak yéen. Mu taroon lool, ndax xam nga ne 200 moom nga seggis ba noppi war si dundee, loolu doy na waar. Waaw, jël 200 war see jaay si benn 200 ba noppi war see dundee, loolu doy na waar. Boo amul ngëm-ngëm tuuti rek amaana mën ngaa bàyyi. Buñ jaayee ba noppi bu bëri bëri 2000 la. Buñ mësaan segg benn 1 litre, mën naa ne mën na def 2 fan. Ndax café Touba moom maanaam dafa barkeel, doon na loo xam ne dafa gaaw yàqu. Tolloon nañ foofu si café Touba, maanaam segg 200 jaay, boo si gañee bu bëri bëri 2000 la, si 2000 la si ngay dépensé waat ngir xaaraat suba daal. Si noonu lañ tàmbalee bayaas.
Jërëjëf, mu mel ni ci 200 yooyu mel na ni jur na ay millions ci jamono yi ñuy waxee nii, macha allah. Di ñaan Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gën ko yokk. Mu mel ni am nañ Makarimal Akhlaq 1, am nañ Makarimal Akhlaq 2, loolu lépp ci 200 lay xewee ci partout boobu Baye Malick.
Waaw, ñu ngi tey ñu ngi waajalaat yeneen. Wax dëgg na Yàlla, ñu ngi waajalaat yeneen. Ndax adduna moom ñun saa su nekk rek li ñu sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou jàngal, Mbacké la sëñ bi jàngal ne ko si loolu lañ nekk. Wax naa ne léegi ne la ki tàmbale 200, maanaam loolu doy na waar, di segg benn 1 litre. Waaye tey sëriñ bi taw féexal ñu defal nañu si maanaam xeeb nañ maanaam bërigo di ko segg si benn bis. Wax dëgg na Yàlla, barab bi it saa su ne ñuy gis yokku tey, wax dëgg na Yàlla. Bu fekkee maanaam jamono ji ñu toll dañuy jëndi café, mën nañ jël ñaari oto yoo xam ne maanaam mooy dem jëli ji café gi. Loolu nag maanaam leen mooy mënu la ko may lu dul toog xaar muñ rek, toog xaar muñ rek. Damay faral di nettali benn xisa bu xoromu. Damay faral di wax ne maanaam amoon naa benn thermos boo xam ne dama ko daan tàngalam tàng jër, dama daan tàngal café gam tàng jër, def si thermos bi daal. Waaye thermos bi daal maanaam lu café gi tàng tàng tàng, maanaam boo geesoo rek mu sedd. Waaw, lu boo geesoo rek mu sedd. Waaw, tolloon nañ foofu si waaye si ay jafe-jafe, si ay métti métti. Waaw, loo xam ne daal mënees na ko nettali tey. Tolloon nañ foofu si jafe-jafe bayaas.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Malick, mu mel ni leeral gi dafay am solo bu baax a baax, ndax mel na ni nit yi àdduna yi dañuy toll ci benn jafe-jafe bu metti boo xamante ni dañuy dem benn instant ñu ñëw tawfeex daal di am, comme que ñoom ñoo mën a taxaw fësal ko, fësal seen mbégte, rawatina ki nga xamante moom lañ jàkkaar mu ci Malick Talib Baye Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, nga xamante day Baye Fall moom it. Kon yelle na man na ni fësal boobu ci moom mi la gën a yelle. Kon it Baye Malick ñi la ñaan ci carte Maam Cheikh Fall, comme ni ko mbokk taalib bi waxee woon, Yàlla ngay segg ay citerne café di ko jox mbokk taalib yi, barke Maam Cheikh Fall la. Sëñ Tuubaa mën na loolu. Si lii mu la defal nii, maanaam tey jii ab pënd la, pënd maanaam tey ngay daw pënd bi jóg, poussière bi daal di jóg, mel na ni yow loolu mooy li nga fi nga toll nii, mais li war a ñëw lépp ñëwagul. Mu mel ni Baye Malick sa kàddu bu mujj ci émission bala ñoo tëj sax dañuy ñëw, ndax mel ni yaa ngi jaay ay café, li nga xam mooy café poudre ci processus boobu.
Waaw, maa ngi jaay Maa ngi jaay café poudre.
Mu ngi génn wala génn?
Am na café bu fekkee maanaam en gros la, mu ngi tàmbalee 10 kilos.
10 kilos yi, maanaam boobaa kilo 2500 lañ la koy defaree. Bu fekkee détail la nag, kilo 3000 la. Bu fekkee maanaam en gros nga jël mi à partir de 10 kilos lay doon 2500. Waaw, bu fekkee 50 kilos bi ñu ngi koy jaayee 125 000. Bu fekkee 100 kilos bi ñu ngi koy jaayee 250 000. Noonu daal la ci def. Waaye sëriñ bi tawfeexal nañu si Baye Ass bu baax a baax a baax, dëgg na Yàlla. Saa su ne maa ngi bëggee tamit waa wàllum internet bi, ñu ngi ci liggéey liggéey ba am solo. TikTok beex yëpp, dëgg na Yàlla. Maanaam fu ne rek ñu ngi si commandé. Te fa mbokk taalibe yaa ngi jógee fu ne di ñëw di ko jënd. Dëgg na Yàlla, kafe gi am na si xam ne boo xam ne importé la. Ñu ngi koy jaay day dem ba bitim réew. Buñu ma si commandé lu bëri loo xam ne fii lañ koy jëlee, di si jël ay kilo yu bari di ko yóbbu muy dem. Bu fekkee boobu la, ñu ngi koy jaayee kilo 4000. Dëgg Yàlla, mbokk taalibe ñu ngi si jënd ay yoo xam ne si internet bi lañ koy gisee rek, wax dëgg Yàlla di ko jënd. Muy lu am important, wax dëgg Yàlla. Xanaa di soññaat maanaam mbokk yëpp rek, ndaw yeex mbokk taalibe yi, nga xam ne àdduna moom maanaam muñ rek. Fu waaye ma ne sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fall nee na saay soo muñee muñ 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 dem ba jekkee rek ne fi mu ne nag sama muñukaay fii la yam. Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fall ne xamoo luy muñ. Waaw, sëñ Abdou Karim nee na muñ amul ab. Waaw, nee na muñ ba faaw la rek, ba faaw. Sëñ Abdou Karim nee na muñ ba faaw la. Waaw, Baye Ass maa ngi leen di siyaar, di leen bëgg, di leen ñaanal télévision bi, Yàlla na ko saa borom tawfiixal baax a baax. Yàlla na ko saa borom tawfiixal ba fi nga xam ne maanaam moom ngeen bëgg mu àgg fa, sëriñ bi àggale leen fa, muy Fall TV, Ndar Fall TV, Daaru Baaxum TV. Yàlla na leen saa borom tawfiixal. Maa ngi siyaar nag sama sëriñ sëñ Gala Sindini, di ko ñaanal saa borom bàyyi ko ba si kanam kanam te wérale cëram, ba li nga xam ne maanaam moom la yéene liggéeyal waajuram bu tedd ba sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu, ñu ànd ak moom liggéeyal ko maamam barkeb sëñ Fallu. Jërë ngeen jëf Baye Ass.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf Baye Malick, bégg nañ bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ni dalal nañ la ko yow it, ak nangu bi nga xamante nangu na ko, xam ne temps dafa seer, waane bàyyi nga sa yitte yëpp, bàyyi sa place, ñëw ngir fas yéene xel li nga xamante mooy mbégte gi nga am, nga fas yéene ko fësal ci Fall TV ak Daaru Baaxum TV. Mu mel ni kon loolu tawfeex la, tamit mbégte la. Kon ñu ngi leen jox di daje incha allah ci émission Kii Kan La ci kàttan Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.